Fa may daanelee mooy Def nga fi ay njuumte yoo xam ne ba yeboo nga xoolaat ko mooy.
Incha Allah. Doomu aadama laa
doomu
damay juum, su fekkee maa ngi koy juum, maa ngi jégalu si njuumte ma juum, incha Allah. Loolu amul solo.
Xadis boobu wérut. Kullu xadisu kullu bani aadama xataa, xadis boobu du xadis bu wér. Da ngeen koy jël di ko jëfandikoo ci Xadis bu wér, xadis boobu daif.
Baax na, jërëjëf. Yàlla moo ñu bind Wa xalaqal insaana daifa, Yàlla moo ñu bind ci ak matadi, ñun amul problème.
Waa kay, loolu de wér na, waaye xadis boobu moom daif la moom.
Loolu moom boo nee wérul moom génn ci yow.
Xadis boobu Xadis boobu
Boo nee wérul, ma xam ne yow mii am problème.
Déet, waxul xalaqal insaana daifa, alquran la de, mais xadis kullu bani aadama xataa du xadis bu wér, xadis la boo xam ne daif la. Ahmad moo munkarul xadis.
Waa dégg naa léegi wa xalaqal insaana daifa.
Ibnu Qudama boo demee ci al muntaxab min al ilal ne daif la ko. D'accord, alhamdulilah. Léegi bismillah, ñëwal.
Xayr, incha Allah. Léegi jërëjëf. Léegi xiyaas bi noonu
Waaw. Bas avant bëgg naa bala ngaa dem après ma sànni ci saa doomu xorom boo paree, dégg nga.
Waaw, baax na, incha Allah. Léegi dama la bëgg indil léegi dalil buy wane ne man dalil bi ma daliloo ne alquran ak qiyaas ak sunna ak maanaam alquran ak sunna ak qiyaas ak ijma, dalil bi ma si am di maanaam di ko daliloo, su fekkee ay borom xam-xam dañu ma see takfir, kon borom xam-xam yooyu nañ takfiraale Serigne Touba, takfiraale Alaaji Malik. Mën naa la indil fu Serigne Touba saxalee ne moom dañoo war a dellu ci xiyaas ak alquran ak sunna ak yi ma indi nii mooy yi ma daliloo. Mën naa indi téereb Serigne Touba ci tasawudu sixaar ne moom dañoo orienté ci loolu. Naa la indil ci Kifaayatu Raghibin, téereb Alaaji Malik, fu mu ñu orienté nañu dellu ci alquran.
Qiyaas, qiyaas, Sëñ Tuubaa daa jàngal xiyaas.
Xaar, dafal ndànk.
Daa jàngal xiyaas laa wax. Sëñ Tuubaa daa jàngal xiyaas.
Laaj ma dalil, incha Allah, loolu rek laa soxla. Laaj ma commentaire.
Bi zikri.
Laaj ma dalil, incha Allah, loolu rek laa
Maam indi ma ci tasawudu sixaar fi Sëñ Tuubaa waxee ni xiyaas daa bokk ci maanaam fa ñuy jëlee sharia.
Waaw, baax na, incha Allah.
Bi zikri wa sunnati wal ijmaa'i.
Waaw, déglul, incha Allah.
Bismillah. Tasawudu sixaar, bismillah, bismillah.
Comme laaj nga ma dalil, alhamdulilah, naa ko taf même tuuti, incha Allah, ma continuer. Su fekkee ne li nga wax ne man dañ maa takfiir ci li ma dellu man
Pa bul taf de, bul taf. Yow waxal ma de, tasawudu sixaar mokkal naa ko, tasawudu sixaar mokkal naa ko.
Dama koy taf nag, defal ndànk. Abdourabbi Ndiaye, may ma tuuti, da nga maa laaj dalil, da nga may déglu, bul ma dagg. Bàyyil ba sànq ba léegi ba ngay wax bëggoo ma daggal. Su ma ubbee sama micro sax noppi nga ne bul ma dagg.
Bismillah, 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 bismillah.
Li ma la wax mooy su fekkee ne yow Fii ñëpp dañ maa takfiir, nañu takfiraale seen ñaari sëriñ suufi yooyu nga xamante ne ñoom dañoo wax ne ci alquran ak sunna.
Bismillah, bismillah.
Léegi nag ñoom li ma gis ci seeni bind, ñu ne ñoom dañuy dellu ci alquran, dellu ci sunna ak ijma ak qiyaas. Loolu moo tax tey ma am sañ-sañ gis seeni bind la nga xamante ne alquran daf kaa weddi, sunna daf kaa weddi, ñoom ñu daat koy saxal, ma daal di taxaw contre leen ci loolu. Loolu moo tax ma am sañ-sañ bi. Mais bu fekkoon dañuy daliloo ñeneen ñoo xamante ne ñoom duñu ay jullit.
Yóbbu ko grand écran, Mor Sylla, yóbbu ko grand écran mu taalaale caméra am.
Bul ma dagg.
Dagguma la de, Mor Sylla laay wax mu yóbbu la grand écran, maanaam daa am lu ñu bëgg a gis rek comme tafal tasu ci xaar bi qiyaas bi, incha Allah.
Waaw, Dinaa ko Li may njëkk indi nag
Mor Sylla, yóbbu ko grand écran. ñëpp yow lañu déglu nag, ñëpp yow lañu déglu, bismillah.
Waaw, déglu, incha Allah. Li may njëkk indi nag moom mooy xilaasu zahab, incha Allah. Ah non, bi laa Kifaayatu Raghibin laa njëkk indi, incha Allah. Moom laa njëkk indi pour wax ne
Kifaayatu Raghibin moom wedduma ko, Kifaayatu Raghibin wedduma ko, qiyaas man bi sax wedduma ko. Xëy na fay waxee nga déggewul rek, waaye indi ma ko ci
Dama koy taf ba defal ndànk. Abdourabbi Ndiaye, tey yàlla nga dal, àndal ak sakina cheikh bi, incha Allah.
Bismillah, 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 bismillah. Ahlan, ahlan, ahlan ya walad, ahlan, ahlan.
Non, du ma sa doom nag, Abdourabbi Ndiaye, bàyyi li ma wax walat.
Ah, yéen samay tuutànk ngeen, yéen samay booy ngeen.
Non, bul ma wax loolu waaye.
Saa sa xol bon na de.
Yéen samay booy ngeen ko, waaye ma
Incha Allah, loolu moo gën.
Lay bàyyi kii bi waay jàpp.
Yéen lay faral di wétalikoo daal, yéen lay faral di wétalikoo. Su ma feebaree yéen amay faj daal, yéen samay booy ngeen. Bismillah. Kifaayatu Raghibin nag moom nga taf ko ndax ñi ko soxla, waaye man tasu si xaar laa soxla. Bismillah.
Waaw, dinaa ko indi, incha Allah.
Xiyaas nag moom kenn weddu ko, waaye nag xëy na li ñu waxee.
Non, déet, yow da ngaa weddi woon loolu sànq. Li nga wax ñëpp dégg nañ ko, déglu rek Abdourabbi Ndiaye, mais man maa war a moom.
Wallaay weddu, wallaay weddu ma xiyaas. Dama ne la xiyaas laa wax, fan la ko yéen asalaam jàngale, fan la ko yéen asalaam jàngale laa wax.
Waaw, léegi nag loolu boo ma ko laajee, da nga koy laajaale seen sëriñ yooyu nga topp, incha Allah. Bu ko defee ñoom ñu
Déet, ñoom kay xam naa ñoom Sama sëriñ yooyu xam naa fañ ko jëlee, maanaam sama sëriñ yooyu xam naa fañ ko jëlee.
ñoom du ñàkk xam nañ ko.
Yow yaa xamul fi ñu ko jëlee yow, wala kon da ngay sukkandiku sama sëriñ yow di jaam sa borom.
Léegi kay yow xanaa kon yow ak ragal Yàlla tax la jóg. Fekkee ragal Yàlla moo tax jóg kay, saa su ma la waxee lu leer lu say sëriñ wax. Xam nga tey ji problème mooy bu fekkoon dama ko wax noonu noonu noonu.
Xaadim Sila, man Xaadim Sila laa soxla. Lu tax bu ma yéegee rek mu wàcc?
Yow doomu Alpha, yow tëj sa micro. Yow buñ paree après yow kii yaa jël, yow kii jël na ngoon gi, yaa war a jël guddi gi yow, incha Allah.
Yow waxuma ak yow Yow waxuma ak yow, nekkal góor.
Tëj sa micro rek. Waaw, baax na, baax na, baax na, baax na, jaajëf, baax na, jaajëf, jaajëf, jaajëf doom, jaajëf doom.
Xaadim Njaay, bul ma wax doom de, man dama lay wax léegi, man du ma Basiir de. Ba ma waxee doom, sëñ Touba laay wax doom, lu leer laa la wax, baax na.
Jàpp xoolal loolu laay bañ nag.
Mor Sylla, Mor Sylla, Mor Sylla, Mor Sylla, Mor Sylla, xam nga Mor Sylla.
Mor.
Abdou Ndiaye, dama leen ko ñaan.
Mor Sylla, déet, Mor Sylla, Mor Sylla, Mor Sylla, Mor Sylla, Mor Sylla, taxawal, xaara borom Shifa, xaara. Mor Sylla, Mor Sylla, Mor Sylla, dafa am loo xam ne amul ay démocratie.
Yow sa panel bi, yow mi TikTok bi ay milliers dafa am na ko ay milliers la, kenn ku nekk ak milliers bari. Yow milliers bi rek kii mooy influenceur daara ak daara ko ki mel noonu. Yow ñii da nga leen xamut, ñii dama leen xam ba dem ba taay teg seen mbir fële. Ku ma la ci ne bu ko jël ak jël ko rek bu ko jël, maanaam kenn ku ci nekk mën na la wax ne kii nii la demee. Kii maanaam Kii moo doon jàng ab xadis, ki doomu Alfa mi moo doon jàng law anna awwalakum wa axirakum wa insakum wa jinnakum kaanu ala atqa qalbi rajulin waxidin minkum, moom mu ne kaanu ala atqa bi qalbi rajulin waxidan minkum, maanaam benn xadis mu yàq ci ñetti yàq.
Wallaahi man xamuma. Atqaa laa wax, sëñ bi, atqaa laa wax, kaanu ala atqaa bi qalbi rajulin, loolu laa wax.
Waa nekkul atqa, waa nekkul atqaa bi nag, atqaa rek nekkul atqaa bi, atqaa lay nekk, atqaa rek lay nekkul atqaa bi de.
Non, bii Boobu déglu de.
Foofu la njaxas bi nekk, foofu la njaxas bi nekk.
Ok, léegi bàyyi leen.
Bi xal bi nekk Maanaam bi xal bi, bi xal bi néew fa, bi xal bi dafa néewut, bi xal bi dafa néewut.
ci rajul bi. Génne ko, xaaral.
Abdourabbi, defal nag Abdourabbi, yow xoolal.
Bi dinaa la fen waaye continuer, wallahi dina ci nekk, defal
Bàyyi ma continuer incha Allah, léegi bàyyi ma ñëw incha Allah.
Doomu imam, bu leen ko wàcce, bàyyi leen ko, tey leen ko foofu bañ pare ci Mouhamed Bachir bi. Bismillah yow Mouhamed Bachir, bismillah yow.
Waaw, léegi Kifaayatu Raaxibiin la incha Allah. Léegi si li nga xam moom laay wax sànq ne moom mi dafa saxal, moom mooy bu ñu waxee dalil, moom mooy alquran.
Bas doo ñu woon page bu njëkk bi ñu gis ko.
ak qiyaas moom moo nekk nii.
Macha Allah, li kay leer nañ, li kay leer nañ.
Kon xam nga Capturé woon bu yàgg, xam nga génnee téere bi incha Allah, après ma
li kay leer na nañ moom. Leer na, man kay mi ngi nii ma tiim, man kay xelaat sahab mi ngi nii ma tiim, loo koy leer na nañ.
Ok, xam nga
Moom kay daa bëggoon sonal boppam rek, waaye loolu leer na nañ.
Ah, yaa ngi ko tiim léegi, taala sa caméra nga wan ñu ko. Nee na mu ngi tiim Xilaasu Zahab, wallahi tiimoo ko.
Ci page 51 la, page 51.
Ak ñeme Yàlla.
Taala sa caméra, waaw, taala sa caméra nga wan ñu ko.
Nee na tiim ma ko de.
Yow da nga ñeme Yàlla quoi, yow da nga ñeme Yàlla yow.
Xola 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 xola, Mor Sylla, Mor Sylla, maanaam fii nii nga ko yéegee nii mu di ma kekkantoo daal, te booy yi dañoo xaw a
Wallahi Mor Sylla, Mor Sylla daa yorul Xilaasu Zahab, tiimu ko, loolu laa wax, tiim nga ko, génne ko. Yow dama laa xam ba jeexal la, wax dëgg dalaa tëb. Tiim nga ko.
D'accord, léegi xaaral, léegi yóbbu ma grand écran, léegi yóbbu ma grand écran.
Voilà, Yaa ngi koy doog a wëri nag, instant yaa ngi koy doog a wëri, mais bi nga naan maa ngi ko tiim, tiimoo ko woon, wallahi tiimoo ko woon.
Ah d'accord, garaawul, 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 garaawul. Léegi man maanaam dama, d'accord, léegi d'accord, léegi doomu Alpha, yaa wax dëgg, yaa baax, man maa bon. Léegi tey sa micro, Mouhamed Bachir, ñëwal yow, indi waat Mouhamed Bachir grand écran.
Déggal mu naan yaa baax, man maa bon. Yow waxu dof yi ngay wax nii la kenn xamul mooy lan.
Maanaam su may wax ak yéen damay àbb langa su donga daara gi daal. Yéen faaw noonu ku leen bëgg a yar noonu, maanaam ku leen bëgg a yar noonu la leen jaar la daal.
Yow kay toogal
Ku leen bëgg a yar faaw ñu yar leen. Mouhamed Bachir ajo, léegi gis nañ kifaay, gis nañ Xilaatu Dahab wala Kifaayatu Raaxibin, gis nañ ko. Léegi yow indil ñu Tasawud Sixaar.
Waaw, maa ngi ñëw incha Allah, tey rek.
Irfaati, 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 après nga lijjantil ma kaanu ala atqabi qalbi rajulin waahid, ba pare nga lijjantil ma lu irfaati incha Allah. Lay tout tànk yi, tout tànk yi, léegi ku ci gën a réer sa morom nga ni kële rek seet. Ala atqabi, ala atqabi mooy lan moom ci luxal arabiyya ci lan? Ala atqa ma ala atqabi.
Wallahi wóolu ma ala atqabi, wallahi waxuma loolu. Waaye yow non, Ibadu Rabbi, da ngaa feebar.
Waaye yow
dama lay comprendre, c'est normal nag boo feebaree. C'est normal parce que boo ñëwee
mbokki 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 mbokk yi, naa am ko dugg ci passe Babacar Ndiaye, naa am ko dugg ci passe Babacar Ndiaye teg vidéo bi. Man damaa war a yor ñaar téléphone sax.
Na am ko dugg ci page Babacar yow Yow waaw, mënuma lire, baax na, mais mais yow Yow yéen tey seen sëriñ dañuy waxal seen sëriñ si.
Na am ko dugg ci na am ko dugg ci. Waa noppi, tëjal micro bi.
Wala bu micro bi, tëjal micro bi.
Ok, d'accord, léegi
Mor Sylla, Mor Sylla, Mor Sylla, Mor Sylla, yow laay avertis. Bu fi waxee dara Sëñ Tuubaa te wàcc woo ko, wallahi damay wàcc te Ibra Faat day wàcc.
Ah, wàcce na ko.
Ndax maanaam ñii ay waaw, d'accord, alhamdulilah, moom na wàcc sax moom.
Moo wàccee boobu, wàccee
Bachir, Mohamed Bachir, li ma Xam Ndiaye, dama lay ñaan li mu doon wax ci Seydi Hadji Malick, mu dimbale ma liir ci ab jumla rek.
Waaw, ah, na ko liir mbaadu. Léegi comme indi Sëñ Tuubaa, nañ ko bàyyi ba xam nañ ko.
Waaw, loolu daa mel daa am ci lu mu ko toxal.
Léegi damaa waxoon sànq
Indi woon nga Sëñ Tuubaa sànq, indi woon nga Sëñ Tuubaa, tafaatal Sëñ Tuubaa bi, Sëñ Tuubaa bi maanaam ma Xalil Rahman, xaaral na njëkk ci Sëñ Tuubaa bala moo dem ci Xilaas Dahab, na njëkk ci Sëñ Tuubaa insha Allah.
Parce que dama waxoon ne xiyaas la, mais
Subhaana alhayyil qayyum alladi la yamut.
Xiyaas foofu noonu.
Maanaam Sëñ Tuubaa bi indi ñu Sëñ Tuubaa fe
Xiyaas mais ñett yi nga xamante ne moom.
Sëñ Tuubaa moom bi dikri wa sunnati wal ijmaa'i wa man yakun minha ala imtinaa'i. Léegi incha Allah Sëñ Tuubaa bi ñu ngi koy xaar, ay ñëpp ngi déglu, ñëpp Sëñ Tuubaa la ñuy xaar. Bismillah.
Tasawudu sixaar, bismillah, qiyaas ayca.
Maa wax ne ak danaa indi dalil bu ne Serigne Touba, Alxaaji Malik dañoo wax dañuy dellu ci li nga moom mooy Quran, sunna ak ijma ak qiyaas. Indi naa bi nga xamante moom mooy bu Alxaaji Malik.
Sa kii bi kiiwul de, sa kii bi moo ngi dagg de.
Cheikh Mahamad Bachir, Cheikh Mahamad Bachir, sa kii baa ngi, Cheikh Mahamad Bachir, sa kii baa ngi dagg, sa kii baa ngi dagg, maanaam sa kii baa ngi dagg tuuti, mais kii ko léegi yow Cheikh El Hadj Malick gis nañ ko, doonte gars yi am nañ sama commentaire, gis nañ ko léegi. Indi Sëñ Tuubaa bi radiyallahu anhu, indi Sëñ Tuubaa bi ñu gis.
Loolu laa bëgg a leeral incha Allah. Damaa waxoon ne dinaa indi dalil buy wane ne Alxaaji Malik daf ñoo orienté si li nga xam ne moom mooy Alquran ak sunna ak ijma ak qiyaas ak Serigne Touba. Loolu laa waxoon, waaye damaa dem ci tasawudu sixaar, gis qiyaas nekkul foofu noonu. Qiyaas dafa am moom mooy Alquran ak sunna ak ijma. Xëy na loolu sama ngir la woon.
Xaar, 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 kon Sëñ Tuubaa qiyaas amu fa?
Non, amul qiyaas, ijma moo fa nekk ak li moom mooy li nga xam moom
Macha Allah, am na solo. Ma xam Bachir, maa ngi lay sant nag ci dignité gi nga am. Maanaam bu doon keneen la, dana fa nekk naan maa ngi koy wër. Maanaam qiyaas moom, xam nga tasawudu sixaar, tasawudu sixaar dama ko mokkal. Léegi yow anam am na nekku ci paas bi, paas bu ko jiitu la, xam naa da nga jaawale.
Non, fii la.
Anamu?
Page 10 la.
Paas bu ko jiitu la, da nga dem ba ko jiitu tuuti. Bi zikri wa sunnati wal ijmaa'i wa man yakun minha ala imtinaa'i jahdan laha fa huwa kal murtaddi. Foofu ngay def, xam naa foofu nga bëggoon a wax. Moo tax ma laaj la ko, doo ko indi foofu, xiyaas newu fa, sëñ bi.
Non, amul qiyaas, ijma moo fa nekk ak li nga moom mooy kii incha Allah.
Ah, kon da ngaa juum, kon da ngaa juum.
Loolu xam naa sarxu lisaan lay doon, damaa juum ci loolu incha Allah. Aywa, léegi.
Déedéet, kenn du wax sarxu lisaan, sabq lisaan la. Sab maanaam kenn du wax sarxu lisaan, sabq lisaan la, maanaam la mañ wër ci sabq lisaan la ñuy wax, kenn du wax sarxu lisaan.
Xayr, incha Allah, amul benn problème incha Allah, jërëjëf.
Jërëjëf Mouhamed Bachir, yàlla na Yàlla fay la, macha Allah. Ak bismillah, ñëwal.
Léegi nag comme que Sëñ Tuubaa dañoo orienté ci ñetti dalil yooyu incha Allah, ba tey ci tasawudu sixaar waxam jooju wax noonu, maa ngi sàkku ci ñetti dalil yooyu noonu moo ñu orienté ba xam fan la ñuy fekk waxam bi wax ne képp ku dee si biir bàmmeel kenn du la laaj. Loolu tamit bëgg naa ci ñetti, comme moom ñetti yooyu loolu la istidlaal, loolu dinaa ci ñëw incha Allah. Ak tamit bu fekkee Ibra Faat ma liirloo ci benn jumla, liir jumla moom alhamdulilah lu yomb la, dinaa ko liiral benn jumla ci Kifaayatu Raghibin boobu, donte li mu nekk wars, man jàng wars, Xafs laa jàng incha Allah, mais dinaa ko indil benn jumla ci.
Maanaam ak li nga doon wax léegi ne Si Hadji Malick moo ne xiyaas, loolu laa bëgg nga liir ko. Waxuma la nga liir jumla de, pour ma xool ndax mën ngaa liir.
Waaw, baax na incha Allah, léegi bàyyi ma liir incha Allah.
Mën nga cee demaat léegi bu nga ko waxee, waaw.
Déedéet Mouhamed Bachir de.
Façon mbind yi naan wars ak Xafs sax, façon mbind yi sax moom xàmmeewu leen, xàmmeewu
Mouhamed Bachir naa
Ne la koy wax ci alxuraan.
Déglu ngir Yàlla wala.
Wax tamit quoi. Dama nekk ci liggéey nii, mais dama gaare wàcce client yi wax
yow ku la gis sax dafay xam ne yow borom live bi, borom live bi, Sa live bi am na solo trop, waaye bi mooy dégluwante amul, dégluwante ngeen.
Dañoo may 2 minutes. Waaw, kii wax
Imam, dégguma imam.
Waaw, yaa may dégg léegi?
Ma imam mu wax, waaw.
Xaar, Der Bachir, Der Bachir, DR Bachir, Bachir rek moo am, Bachir rek, Bachir rek, Bachir rek moo am.
Waaw Mor, dama bëgg dem waaye dama nekk liggéey nii, damay wax 2 minutes.
DR Bachir rek moo am droit wax, DR Bachir rek moo am Bachir. Mor Sylla, Mor Sylla, Mor Sylla, Mor Sylla, débat bi jeexagul, débat bi jeexagul. Mouhamad Bachir mooy wax, Mouhamad Bachir lañ seqal wax, Mouhamad Bachir dong moo am droit ci ceddo bi wax. Tëj leen seen micro yi, ma imam tëjal micro bi. Mor Sylla, Khalil Rahman mi sax sañu ta wax, Khalil Rahman mi sax na tëj micro bi, donte mooy sama sëriñ. Mayuñ la 2 minutes, une seconde sax mayuñ la ko, tëjal micro bi.
May ko, may ko mu wax.
Ah, macha Allah.
May ko wax, may ko wax ngir Yàlla.
Parce que Xaadim Njaay ñooy lu wax du maye. Donc du noppi quoi, maanaam mun na am na xam-xam, mais xam-xam bi mu yor.
Boo waxaat am nga xam-xam de, bu ma ko waxaat de, bu ma waxaat am nga xam-xam, bu ma ko waxaat.
Njaay, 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 may ko wax.
Waaw, noppi rek ngir Yàlla. Waaw, noppi rek nga baal ngir Yàlla. Ngir Yàlla, dañuy ñaan si jëmu Yàlla. Ngir rus Yàlla sax.
Billahi Mor, yow xamoo gars yi. Waa 2 minutes, 2 minutes, xoolal 6 heures 8, 6 heures 10, 6 heures 10 incha Allah. Waaw, dama lay may, dama lay may, dama lay may, dama lay may 2 minutes.
May ko, may ko, may ko.
Waaye Mor Sylla, Mor Sylla, Mor Sylla, Mor Sylla, Mor Sylla, doo ma def modérateur wala nga def Mouhamed Bachir modérateur.
Mais ñu ñuy wax rek ngir Yàlla. Dañuy ñaan jëmu Yàlla, nga noppi. Ah, macha Allah.
Waaw, may nañ la 2 minutes.
Waaw Mor, maanaam waxtaan bi am na solo.
May nañ la 2 minutes, 2 minutes, 2 minutes.
Waaw, déglu nekk ngir Yàlla. Waxtaan am na solo, mais il faut ñu déglu.
Yow moomuloo live, yow moomuloo live, moomuloo live.
Kaba, bàyyi Kaba, noppi, Kaba, noppi.
Nag ma la xoolal, man damaa bàyyi sama temps toog fii booba tey nii, maanaam di débat boo xam man.
Bachir, Bachir, noppi, Bachir, yor même Bachir même rek moo tamit.
Imam, bismillah.
Macha Allah. Léegi maanaam dañ koy laaj ay question, ñu ngi suivre débat bi. Li ñu ko laaj ay question, du tontu ci question yi, day tontu ci leneen. Li ñu ko laaj mooy sëñ bi dafa wax ne Yàlla dafa wax ak moom, loolu waxul, waxiwu la, waxiwu. Sëñ bi waxul ay islam de, sëñ bi dafa ne waxiwu, Yàlla moo ko wax.
Que ni na bind benn téere ba pare wax ko ngeen li am ci téere bi, ngeen li ne Yàlla moo ko wax, te wax yu dagg na, wax yu dafa dagg, ndax leer na ilham am na. Ku si mel ne yoon, ku si mel ne Seydina Omar, Yàlla ku ne ilham muy am ay muy jël ay bonne décision, bu jëlee décision, yonent bi jël décision, Yàlla ñëw ànd ak Omar, mais ay ilham la woon, maanaam ay solution bu situation bu amee, moom day jël bi xalaat bi gën a bër, mu teg loolu. Loolu ilham la, maanaam da doon am ay décision yoo xam ne say fois bu jël décision day doon décision bu gën a baax. Loolu mooy ilham. Comme mais yaay Mariama dañ ko wax yu dañ ko ñëw ne ko Jibril sa borom moo ne da lay may doom. Mariam yaay Moussa.
Temps bi mat na, temps bi mat na, Mor Sylla, temps bi mat na, Mor Sylla, temps bi mat na, temps bi mat na, temps bi mat na.
May ko, may ko, may ko rek, may ko rek.
Damay ne ma daanaka ko vraiment.
Ba pare après nga tontu ko.
Mais zalika fadlillahi, zalika fadlillahi yu'ti man yashaa. Loolu kenn weddi ko, ndax Yàlla moo jël Diomaye ak Sonko dugal biir prison, arata moo leen def président. Moo Yàlla moo def loolu, Yàlla moo leen dugal prison, génne leen, def leen jël ay njiit. Zalika fadlillahi yu'ti man yashaa mooy loolu.
mooy jox Ku ko neex daal.
Voilà, maanaam loolu Yàlla moo koy def, mais ay yoon Yàlla nee na ma, Yàlla nee na ma, te wax yu dagg na, loolu amul ci islam. Ñii li ñu topp di jaamoo Yàlla du islam, ay bidaa lañ nekk ay.
D'accord, léegi temps bi jeex na, temps bi jeex na.
Lii social Yàlla ak Yàlla jox na ay wér.
Mor Sylla. Mor Sylla.
Jox na ay wér.
Yàlla moo
Oh, débat bi yàqu na.
Tuub tuub.
Aywa, barakallahu fiik. Léegi
Débat bi yàqu na.
Ci man Abdourabi, Abdourabi, ismaani axi, déglu mu tuuti incha Allah, ma leeral li après man ma bàyyi leen ngeen incha Allah.
Déglu ko
El Hadj ndax wax ci Kifaayatu Raghibin.
Suñ déglantee rek, ku nekk dana si jëlee xam-xam incha Allah, suñ ci déglantee rek.
وفي صحيحين قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. قوله في أمرنا هذا أي في الدين الإسلام. قوله ما ليس منه أي ما لا يشهد له أصل من أصوله من كتاب الله والسنة والإجماع والقياس. Lii laa waxoon ne Alaaji Malik moom la wax ci Kifaayatu Raghibin page 51. Waaw, dafa wax ne lii nag sax dama koy soxlawaale, ndax li Serigne Touba wax ni si boppam, bu fekkee Alaaji Malik li mu wax ni mooy bu ñu waxee maa laysa minhu, lu bokkul ci diine rek, loolu moom mooy dinaa si laaj dalilu màggal ak gàmmu yëpp, dinaa ko si laaj, ndax bu ñu waxee ne li nga xam ne moom mooy bokkul ci diine rek mooy la nga xamante dañ kaa sos, buñ maanaam bu yonte bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne man ahdatha fi amrina hadha maa laysa minhu, bu ñu ko wax ci xadiis Aysa boobu noonu, maa laysa minhu bu ñu ko waxee muy ay maa laa yashhadu lahu min usuli min kitaabillahi wa sunna wa ijma wa qiyas, mooy bu ñu waxee loo xamante bokkul ci diine, mooy loo xam bu ñu ko xoolee natt ka fekkuñu ko ci alquran, fekkuñu ko ci sunna mooy xadis, fekkuñu ko ci ijma ak qiyas, loolu duñ ko mën a bokk ci, maanaam du mën a bokk ci lam dañ koy continuer di ko jaamu Yàlla, du si mën a bokk. Léegi nag naa si amaale occasion laajaal si li nga moom mooy gàmmu ak ilham bi nga xamante dañ kaa ilham Sëñ Tuubaa pour mu bind tasawudu si xar, comme si waxi Abdou Rabbi Ndiaye neen dañoo ilham Sëñ Tuubaa ci waxam yooyu noonu. Dinaa ko laaj ci wax Alaaji Malik yi nga xam ne buñ ko waxee ne comme moom dafa indi ab dalilam, moom boo fi saxee ne si ñaari sax yi mooy si ñaari téere wér yi, mooy defe naa li ñu ci jublu mooy Muslim ak Buxaari. Mu ne yonent Yàlla Muhammad sallam dafa wax ne ci xadisu Aysa: man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu, lépp lu bokkul ci suñu diine ji dañ ko ciy delloo. Mu ne buñ nag bu ñu waxee ma laysa minhu, loolu nag mooy li nga xamante ne bu ñu waxee fii amrina hada, mu ne ay fi diine islam, mooy loo xam ci diine islam la. Bidaa nekkul ci loo xamante ne ay avion la wala ay verre wala ay chargeur wala ay téléphone yu rafet ak yooyu noonu, déedéet, loolu du bidaa, loolu bokkul ci bidaa. Bidaa mooy ci lu ñuy jaamoo Yàlla, comme ni ko Alaaji Malik waxee ci téeréem boobu di Kifaayatu Raghibin. Daf naa ko fi léegi, liir naa ko aussi tamit, dégg ngeen comme ni ko.
D'accord, léegi dégg nañ la, léegi yëpp ma gën a d'accord go ba bismillah.
Baa ma daan incha Allah. Léegi li ma doon laaj ci loolu noonu mooy waxam ji moom dafa daliloo ci alquran, ijma ak qiyaas. Sànq ne man damay dellu ci samay dalil, man sama diine li ma ciy delloo mooy alquran ak ijma ak qiyaas. Abdou Rabbi Ndiaye mu ne dafa am ñoo xam dañoo takfiir ci yenn borom xam mu tudd seeni tur. Léegi dama koy laaj ndax borom xam-xam yooyu dañoo takfiiraale mbaa takfiiraale nañ Alxaaji Malik Si mu nekk Tiwaawan, moom mi dellu ci alquran ak xadis ak ijma, ndax moom man ak moom ñoo bokk delluwaay ci téereem bi mu wax nii si waxam yi si boppam. Ndax damay laaj ndax borom xam yooyu noonu ndax takfiiraale nañ ka? Loolu su àll pour Abdou Rabbi Ndiaye. Beneen bi sof mooy moom dafa wax ne bu ñu waxee lu bokkul suñu diine ji, loolu mooy lu ñu mënta fekk ci qiyaas ak ci ijma ak ci alquran ak ci sunna. Léegi nag ndax damay laaj ndax màggal ak gàmmu ak yi nga xamante dañ koy feete biir Sénégal ak yowoon tarixa yi yëpp, ndax dañ koy mën a fekk ci ijma, dañ koy fekk ci qiyaas, dañ koy fekk ci alquran ak sunna incha Allah. Xam naa ne sama dernière question nag moom mooy question bii nii incha Allah. Su fekkee
Man bëggoon naa sànni kàddu de wala
dinaa wàcc incha Allah. Barakallahu fiikum.
Damaa bëggoon a tontu Khalil Rahman, après nga sànni kàddu incha Allah. Léegi yëpp ma grand écran. Der Mouhamed Bachir, digg naa la ci la jëm si nag. Gis nga ni ma la doon digloo, nga xam dem naa ba dagg nga ne ma noppil, ma daal di noppi. Noonu laa bëgg nga digloo ma noonu incha Allah, ndax xam naa dig ma digloo noonu it. Balaa dara xew, dama lay remercier ci maanaam dellu ginnaaw ci loo xamul nga ne xamoo ko.
Waaye di la conseil di bàyyi maanaam di mbir moo xamul nga jékki di ci dugg ci. Am nga amoo problème boo ci duggee pare, boo ko xamul di nga wax ne xamoo ko. Exemple sànq li nga wax ne Sëriñ Tuubaa daa jàngale qiyaas ci tasawur sixaar, ba nga ca delloo fekk ci wa man bi dikri wa sunnati wal ijmaai wa man yakun minha ala imtinaai, nga gis ne loolu qiyaas na wu fa, nga del ne man damaa juum, nga ne sabqul lisaan la. Loolu maa ngi la ci remercier. Loolu kii la loolu. Tayib, bu loolu jàllee, Mouhamed Bachir, man wedduma qiyaas. Borom xam-xam yi la takfiir, ñenn ñi tabdi la takfiiriwul ne wala ñu tabdi la qiyaas, déedéet. Maanaam qiyaas ñëpp ahlu sunna dañ koo gëm, waaye du ma dama la wax ne la yow sa jëmm laa wax, yow qiyaas bii nga gëm, man ma gëm ko, yow laa wax, doo ma koy indil ci alxuraan sunna. Cheikh Alxaaji Malick Si, Cheikhul Islam Alxaaji Malick Si ak Sëriñ Tuubaa radiyallahu tabaraka taala anhuma, ñoom fañ jële qiyaas mooy fa ko borom yëpp jëlee, mooy dañ ko istinbaar ci al adil ci alxuraan ak sunna. Même ijmaa sax dañ ko, maanaam du ponk boo xam ne ponk la boo xam ne ponk mustaqil la, waaye ijmaa ak qiyaas dañoo jógee ci alquran sunna rek, ñooy ñaari ponk yi nga xam ne ñooy ruknu ar ruknaanil mustaqillaan. Kon man ban borom xam mooy takfiir ci wàllu qiyaas te borom xam ne daan tabdi az-zahiri, kon loolu du problème. Dama doon wax ne la yow manhaj bi nga tënku muy manhaju salafiya bi nga tënku laa la wax. Barbahaari boo demee ci sharxu sunna nee na laysa fi sunnati qiyaas, qiyaas amul ci sunna Yonent bi alayhi salaam, te yow gëm nga ko. Ma bëggoon laa dóor ci sa waxi sëriñ ne la kan moo ci wax dëgg rek, nga ne ma sa wax mooy dëgg, waxi Barbahaari yàlla yoroo ko ci moom, xëy na nga jàpp ne moom daa juum, waaye qiyaas mooy li wér. Loolu am na solo. Bu loolu jàllee, kon qiyaas ñëpp gëm nañ ko. Borom xam ne lañ la takfiiree du loolu, pas-pas ba nga fas ci suñu borom bi tabaaraka wa taala, mooy li ñuy tuddee al asmaa wa sifaat, li ñuy tuddee al usul al aqidiyya. Xëy na yooyu day buntu yi diis yoo xam ne yéen man ngeen ko bañ a comprendre, waaye donte gëm ngeen ko nag, waaye comprendre leen ko. Loolu seen machaayix yi ci kaw ñoo koy mën a niqaas. Li ñu tuddee al usulul aqidiyya, ci buntu boobu laa wax. Borom xam yi la takfiir, foofu la ñu takfiire, foofu la al xaafid ibn Xajar tabdiice, foofu la al Qurtubi takfiire, foofu la Ibn Jawzi tabdiice. Borom xam yi ma tudd ak ñi ma tudd ci borom xam koo yaakaar rek.
Léegi ma takfiré mën nga kaa indi.
la Laa waaw, ah kay, mën naa koo indi kay.
Waaw, indi.
Xaaral, xaaral.
Loolu man dama koy yittewoo, loolu dama kaa soxla incha allah.
Incha allah, xoolal, maa ngi wax, maa ngi koy jukkiwaale incha allah, damay wax di ko jukkiwaale léegi. Wala nga bàyyi ma wax ba daaneel, su ma daanelee, ndax wax ñaar xel mënut a jàpp ñaar, nga bàyyi su ma wax ba daanelee bala nga jël ci kàddu.
Sama dernier kàddu moo nekk nii incha allah, wax naa ba noppi.
Wala est-ce que kon est-ce que du ma génne par doog continuer, ma génne ko par doog continuer, ah?
Ndaa du ma jël kii nga jukki.
Xa Irfa de ma génne lii ba pare doog continuer. Kii daa am lu mu soxla, xaara, kii moom daa am lu mu soxla. Waaw, at tadkaar fi ulumi alquran, at tadkaar fi ulumi alquran, ana mu sax. At tadkaar fi ulumi alquran. Xam naa jukk bi dina xaw a yàgg nag, ndax fi ma ko placé daa xaw a ruqe.
Léegi mën nga kaa ma wax sama dernier kàddu après bu ko defee.
Est-ce que du ma Déedéet, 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 boo naree waxaat kay, man maa war a wax, moo tax maanaam man maa war a wax, dama koy jukki waaye
may Xalil Rahmaan mu wax, bu noppee jox la nga wax.
Xalaat bu fekkee moom dina ko nangu, Xalil Rahman laa bëggoon a jox mu waxaale taasanta may jukki téere bi, bu fekkee dina ko nangu.
Loolu duma ko nangu de incha allah.
Damaa xam ne du ko nangu, moo tax maanaam moom du ko nangu, waaye bu ko nangu woon.
Waaw Bas, loolu kàddu gi dama yàgg fi.
maanaam damay
Non, man damaa bëgg a wax li may wax après ma
Maktabatu maktab macaajib.
Incha allah du ma may.
Bas de tey may dara tey.
Booy Bas, te nga nangu waay, booy Bas, may ko waay, booy Bas.
Bas sa waay laa woote daan ay yëg laa.
Garaawul, may ko waay.
Non, yow Bas, comme da ngaa laaj, Xalil mën na laa tontu, bàyyil Xalil mu tontu la ci li nga laaj.
Non, Xalil Xalil mi
Yow li nga laaj moom ñëpp, képp koo xam ne taalibe Sëñ Tuubaa la, concerné na ko.
Moom Tontu
Bàyyil Xalil tontu la. Bu fekkee li nga laaj bëgg nga mu leer ci yow. Bàyyil Xalil tontu la.
Kii laa laaj. May la kii moom, non, li ma laaj kii moom ma koy tontu, moom moo ngi koy wër, kii tontu ma, kii leneen la bëgg a wax.
Moom lay moom lay Mais nag ma doon
Non, booy Bas kay li ko yan moo diis quoi.
Sëñ Bas, imaam ñëw na fi wax dara kay, sëñ Bas may ko.
Pourtant moom naa may xaw léegi de gis naa ko daa dégg, agsi naa ci téere bi, daa dégg rek, daa dégg.
Daa di agsi naa ci téere bi.
Kay jàmbaar la ndax yàgg na fi lool ndeysaan, téléphone am bi
Jàmbaar dëgg, jàmbaar dëgg la, te tamit lépp lu fi wax rek ay agrément la, lu leer nañ la fi wax, wax dëgg Yàlla.
Dégg ay agrément, argument maan ay agrément sa xaaral nga tiit agrément bi.
Waaw, lu leer nañ la, lu leer nañ.
Non, luñ koy yan moo diis quoi, luñ koy yan moo diis. Man dama koy yërëm sax ndeysaan. Tey de fu mu tëdd dina nelaw.
Non, live bi sax neex na, man sax njëriñu naa si bu baax a baax.
Njëriñu naa ci kay, jëriñu naa ci la ñuy wax, jëriñu.
Waaw, ak luñ ko mën a comprendre nga ko teddu.
Yow xanaa am ndereng nga, maa ngi tuub nag ci baat Kàddu gi.
Loolu la.
Léegi yow
xam nga doomu aadama moom.
Agsi naa ci at tadkaar fi ulumi al Quran. Léegi nag xët wi lay jukki nii, agsi naa ci téere bi. Mi ngoog 204, page 204. Ah, Mouhamed Bachir, léegi tey ma àgg, bul wax dara. Yow mënoon nga may Ibra Faat rek mu jëlal la ci diggante bi, waaye xam naa yow tey moom doo maye.
Non, bu fekkee ne non, damaa bëgg a wax sama dernier kàddu. Boo waxee li ngay wax ba pare, boo ma mayee ma wax sama kàddu.
Waaw, sa dernier kàddu, waaw. Léegi bala nga ko wax nag day fekk ma kii léegi sa dernier kàddu. Waaw, moom kay di nga ko wax insha Allah. Sa dernier kàddu moom di nga ko wax bu soobee suñu borom bi tabaraka wa taala.
Léegi sëñ Xaadim, est-ce que duma la joxaale am laaj rek? Man damaa gis Ousseynou mu ne Yàlla day njaab daal di courir. Moom damaa bëgg xam ndax pas-pas.
Waaw, moom pas-pas boobu de, pas-pas boobu la borom xam di takfiir nag. Pas-pas boobu la borom xam islam yi di takfiir.
Yàlla day Mool fata, waaw, Yàlla day jekki.
Xola.
Def déplacement.
Waaw, léegi nag, léegi agsi naa fi, dégg nga, agsi naa ci téere bi. Léegi nag bu kenn wax nag, Mouhamed Bachir, tey sa micro bi ba ma àggale. Léegi téere bii ma tiim mooy kitaabu tadkaar fi ulumi alquran.
Génneel téere bi.
Al imam.
Rabbi Ndiaye, incha Allah wan ñu téere bi, ñu xool téere bi ngay wax ni ndax moom la am dit.
Ah, d'accord, waaw, xaaral. Maanaam couverture téere bi nga bëgg moon la ko daal, da nga bëgg moon la couverture téere bi.
Waaw, loolu laa bëgg, waaw.
D'accord, mbokk yi, jàppale ma page 220, bu ko defee nag duma réer. Jàppale ma page 220. Yaa ngi gis léegi, yaa ngi gis at tadkaar fi afdali al adkaar. Dama jum naan fi ulumi al quran, dama ko jaawale at tadkaar li Zarkashi. At tadkaar fi afdali al adkaar, maanaam téere la boo xam ne daa jëm ci.
Ñu xool téere bi, téere bi kan la. Xaara, xaara, balaa ngaa wàcc, yéegal tuuti ñu xool téere bi, téere bi kan la.
Téere baa ngi nii, maanaam at tadkaar fi afdali al adkaar.
Téere lii téere bi kan la?
Al imaamu al Qurtubi.
Ana turam ci téere bi moom?
Mi ngi nii tarjumatu Abi Abdillahi al Qurtubi, muallifu hada al kitab, Abi Abdillahi Muhammad ibn Muhammad ibn Ahmad ibn Abi Bakr ibn Farh.
Ok.
Al Ansari al Mufassir. Leer na.
Tarjumaan la.
Ah.
Tarjumaan la, n'est-ce pas?
Waaw, maanaam ki nga xam ne moo tabaxu téere bi moo koy defal tarjuma ci njëlbeen gi, waaye xool luñ ci bind: tarjumatu Abi Abdillahi al Qurtubi muallifu hada al kitab. Gis nga, muallifu hada al kitab.
Waaw, da ngay leeral ndax tarjuma la rek, incha Allah, loolu rek laa soxla. Ndax leeral.
Waaw, lii day tarjumaal biographie bala moo dugg ci téere bi, comme borom xam biographie Abi Abdillahi al Qurtubi la, maanaam.
Ah ok, bu dee ab Tarjuma, continuer, loolu laa bëggoon a xam.
muqaddim bi.
Continuer, incha Allah, demal.
Tabaan, léegi jàppal leen ma passe 220. 220 laa leen waxoon léegi, ah.
Dafa ndànk, da ngay tal sa caméra nga demaat ci, maanaam topp téere bi ba page 220, ñu xool ndax li ngay wax loolu la, incha Allah. Da ngay taal sa caméra.
Waaw.
Nga won ñu téere bi.
Waaw.
Nga wàcc.
Maa ngi dem, gis nga, maa ngi dem, maa ngi dem, maa ngi dem, maa ngi dem ci même téere bi, maa ngi dem, maa ngi dem, maa ngi dem. Lii nga may def nag coono la, waaye jar na ko. Maa ngi dem, maa ngi dem, maa ngi dem, maa ngi dem. Léegi yaa ngi ci ban page?
Bu sëriñ lañ de ñii.
Ba xawar rek ngay nga xam ne ab bandi bu yàgg ci réseau ba, gars yi ko xam Touba réseau ba, bandi bu yàgg ci réseau ba ngay waxal. Maa ngi dem, ku xam Touba xam ne réseau ba. Maa ngi dem, yaa ngi gis ba tey, maa ngi dem, maa ngi ci 96 ans, maa ngi dem. Mouhamadou Bachir waay. Maa ngi dem, yaa ngi gis fan laa toll sax, maa ngi ci ban page? Yaa ngi gis, maa ngi ci page 164. Léegi maa ngi dem, maa ngi ci page 109 ak 109 ak 7, 197. Maa ngi dem page 200, 201, 202, 203, 204, 205, 206, 207, 208, 209, 210. Yaa ngi gis 200 lan laa wax sànq yow mbokk yi.
Wala waatal ci page 210 bi nga wàccaat benn ma xool.
Maa nga ah 208, damaa juum, 208 la. Maanaam lii lan la? Passe lan la? Lii passe lan la? 208.
C'est pour cela je suis pas.
Mouhamed Bachir, lii passe lan la?
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.